Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéey Serigne Touba bu baax a baax, di sant Serigne Mountakha mi nga xam ne si moo ñu jox ndigal lii ci waa kër Cheikh Adama ak waa kër Cheikh boobu, waa Mboobu gépp, waa Ngéen gépp, ñu àndandoo ko liggéey ko liggéey bu sell. Ñun nag waañ wi nga xam ne si moom lañ defoon ci kër Serigne Soodu gu mag gi ci jàkkaarloog jumaa ji, indi fi ay jëwriñ. Macha Allah, liggéey bi dem ba tey bii ci guddi la nga commencé ba tey ji ñoo ngi ci soxna yi yëpp ak waa kër Cheikh boobu ak waa kër Cheikh Adama. Macha Allah, kenn desut, ñu ñëpp ñu ngi ko àndandoo takkatoo, boole suñuy xel ak suñuy xalaat, fas yéene jàpp liggéey bi ni mu gën a rafetee, ñu gën caa nekk noonu ba am ndigalu sëñ bi ba kay ñu fi jógee yeeyu ñu. Ñu fas yéene wéyal ndigal bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla, kontaan na bu baax ndax soxna yi, mbokk yi, soxna yi yëpp teew nan, ñëpp ngi fi, wérantu wun, defuñu lépp, ku nekk ñu jàpp nga liggéey ba yaa xam na nga gën a rafetee nga nekk ca loola. Loolu ñoo ngi sant Sëñ Muntaxa xam boole gi ñuy boole, xam ne ñun ñëpp kenn yaakaaru fi woon. Man de wax dëgg Yàlla, fii ma taxaw nii, sama xel yaakaar naa mas a dem ba taxaw fi naan di bokk liggéey waa kër Cheikh ak kër Cheikh boobu. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di sant Sëñ Muntaxa mi nga xam moo ñu jox ndigal lii. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi fàttu wuñu, bu ñuy gis bu baax a baax. Waa ngeen gépp nañ jàpp ne Sëñ Muntaxa mi ngi ñuy gis bu baax a baax a baax, fàttu wuñu ci genn wet, ndax lii lépp ak boole la ak bëgg njaboot gi ànd ëllëg lépp nekk benn, ndax lii lépp ak sëti Cheikh Adama la. Fii ay mag nekk fi, ay xale, ay sët dong fi nekk. Te nee mag ñi daan wax ne ay gone lu mujj lu ne rek war na saa rafet njort, na xam ne loolu ca kaw ca kanam rek la, ndax liggéey bi lépp ay gone rek ñoo ko engagé, ñoo ko saytu, ñoo ci taxaw lépp. Sët yaa ngi nii, ñëpp a ngi nii, waa kër Cheikh Fall, waa kër Cheikh Adama, waa kër Cheikh Babou, ñëpp a ngi ñuy taxaw, ñoo saytu liggéey bi. Loolu ñoom sant Sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi xam yéen yor liggéey bi itam, jàppale gi ñu jàppale ci liggéey bi, ñoo leen sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, dayri yi ñëpp kenn desut, kenn desut fii ba Daaru Manaan, Daaru Minam, ñëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant Sëñ Muntaxa, di ko ñaan suñu borom may ko fan gudd lool, waa ànd ak wér, mu dund ay téeméeri téeméeri at, yàgg nekk suñ kanam. Ndax wax dëgg ku ñu jar a ñaan la, ndax li mu waxoon rek moo ci la nekk, wattu ak sàmm moom fi bàyyi, te mi ngi wattu, mi ngi sàmm. Na nga ko ñaanal bu baax a baax, ndax lii kenn foogu ko woon, ñun ñi taxaw fii kenn foogutoon jotaay bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax.